Ku mënul soppi asamaan, mënoo lalli suuf si, mënoo ngiisal géej gi, mënoo taxawal ngelaw li, mënoo arrêté wootu Limaamu. Billahi.
Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam benn jaam la bu Yàlla bind, bindaatul lu ni mel. Duutu am. Ñàkk xam li mu waral bari na. Kii ku ko xam doo ko attaqué.
Min naar wa nuxaasu fala tantasira fa bi ay ala rabbikuma tukazziban. Lu tax ngeen weddi Baay Laay? Ah, mooy Rasuulu Laay, Baay Laay mu baax mi laalaaw. Fii la mara jël bahrayni yaltaxiyaani, fii la ñaari géej yi daje, Ndar dex ak géej a fa daje. Bu leen xool, yéen a gën a xam li ma lay wax.
Limaamu fépp fu mu teg tànkaam rek.
Waxaatal loolu, waxaatal loolu.
Du bokk ci.
Mu ni lan, lu mu wax?
Mu ne xoolal riiru saw bi, nga xool tànk ba ka ñuy weddi dootul Limaamoo këram. Fépp fu Seydina Limaamu teg tànkaam rek, dañ koy jaay lu seer. Fu mu tegul tànkaam, loo am am. Fu mu teg tànkaam rek, lu seer lay jar. Pap, déglu riiru saw bi, nga xool.
Wala 100 at ak 10 at ak 9. Loolu la Yàlla dogal. Baay Laay mooy Muhammadu ci ku ko bëgg. Loolu la Yàlla def, kenn mënu ci dara. Seydina Isaa Ruuhullaahi mooy ar ruuhul xudsi, imnan li imaamul mahdiyu. Ku ko bëgg, ku mu neex, ku mu naqari, def defu suñu Borom la. Innahu la ilmun li saati fala tamtaruuna biha.
Waaw, kullu muddaa'in li nubuwwati kasban li samaanil fajir. Mu ne lu tax Yàlla duma ña doon woote yonent ci fen ca jamono ji jëkk ja, way jur ko mu bàyyi nag Seydina Imaamu Laay sang boobu yes daal di dollaku am loo mbiram yow man bés ba di yeman ci ginnaaw bés. Mu ne fi bisaalika ci lii dalil ala siqati nubuwwati. Nee na loolu doy na ci tegtal ne Limaamu Yàllaa ko yónni, ngir ñi ko waxoon te day fen, Yàlla dindi na ko duma leen.
Ba kalay leen. Kon sosuñu ko gannaawam. Waaye metti na. Am na ñu ne du fi amee. Ñee nga yor kurus, ñee nga yor xam-xam bu ñuul, ñee nga yor daraja, ñii ñu nga lëkkoog tubaab ya naan baat bi bu mu jëm kaw, Bàyyi Laay ne dina weesu kaw.
Wa huwa mujawwiru fi ahli wa fi watani. Dana yonente bi, dana man maay Xaadimu Rasuul. Ñu ne ko loolu man nan la mën a nekk? Muhammad génn àddina. Yow nga ñëw ginnaawam lu yàgg. Juddoo fii ci Sénégal, ngay nit ku
Waaw.
Nga ne man maay Xaadimu Rasuul.
Te ñu mën ko d'accord.
Mu ne wa huwa mujawwiru. Maag moom ñoo dëkk. Fi ahli, ci sama xeet, mu def olof, mu def olof. Wa fi watani, ak sama réew mi Sénégal, nee na maa ngi fi, yonent baa ngi fi, yonent baa ngi fi.
Dara na fa génn. Laayeen yonent lañu. Ñii ay sëriñ lañu.
Bari di ajibu daa'iyallahi ya ma'shara al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Wuyu leen wootekat bi nga xam ne Yàlla moo ko wooteloo, yéen mboolem nit yi ak jinne yi, man ndawal Yàlla laa ci yéen. Kàddu googu kàddug Seydina Limaamu la. Mu ngi ko jëkk a yëkkati ci yoor yooru dimanche, di woon bis bi jëkk ci weeru baraxlu atum 1301 ci atum gàddaay, tombe woon ak 1883. Te moom Seydina Limaamu mi ko yëkki xam na danger bi am ci kàddu googu, moo tax mu moytuloo képp koo xam ni amoo ndigal ci nga yëkkati ko. Taxaw di woote ilallah, nit ak jinne la woolillah, naa aajiboo daa'iyallah, Yàlla ma yónni ci àddina, naa lii ma wax ku ko fi wax ren doo ko wax déwén, te sax suuf dina xar ni la dëriix nga réer mindee fi àddina. Foofu laay taxaw pour laaj gaa yooyu nga xam ni ginnaaw ñaari baat yu ñu tudd yu ne ne Alxuraan ak sunna. Dama leen di laaj ne leen bu nit feeñee.
Wax ni Yàlla moo ma yónni, def déclaration boobu comme ni ko Seydina Limaamul Mahdi yu defee. Nan ngeen di peser ay waxam bu ngeen sukkandikoo ci Alxuraan ak sunna pour mën a xam ndax wax na dëgg wala day sos? Am nay centaine ci ay prophètes yoo xam ne feeñoon nañ avant, mat nañ 313 wala 314 wala 315. Wa adduhum jaysun wa qiila daysun bi siini muhmalin wa qiila haysun. Yaakaar naa ni gëm ngeen leen ndax ay ndawal Yàlla lañ. Sama question mooy nan ngeen xamee ni effectivement ñooñu Yàlla moo leen yónni? Lan moo nekk seen preuve ci loolu? Bi Muhammad Ibnu Abdillahi feeñee ca Màkka taxaw wax ni Yàlla moo ma yónni, amoon na keneen ku feeñoon ci wetam taxaw ni moom it Yàlla moo ko yónni. Nan ngeen xamee ni Muhammad Ibnu Abdillahi effectivement Yàllaa ko yónni, ki ci des moom da doon sos rek? Nu ngeen ko xamee? Question yi ma posé, Alxuraan a koy tontu.
Ndaw yonent bi génnoon na ca Makka tudd Muhammad, mu dellu si ci kaw bi tudd imaam, waaw.
Ndax yonent lay firndeel ak yonentaam mooy la mu indi. Fa tabarakallahu, ni ko Oustaz Rane waxee, màndarga yëpp dafa dëppoo ne Seydina Limaamul Mahdi yu mooy Mahdi yu ma jamono doon xaar. Waaye it Mahdi yu moomu ba mu ñëwee dafa ne mën a démb mën a tey, maanaam maa weexoon démb maa ñu la tey. Loolu nag jëfu Yàlla la, Yàlla moo.
Parce que liggéeyam ci côté ruux, surtout li mu def ci taalibe yi, nit ki pour mu xam ko day laaj mu xam lan la fi Seydina Limaamu fekkoon. Waykat bu mag bu ñuy wax Libaas Ñang daf ko ne woon ku fekke woon ba ngay woote xam ne yaay ki fi man, xërëm yu rëy ya ca biir Yoof, xamba yaak la cay muur, semmal nga leen ba ñuy jaamu Yàlla, kenn dootu yow Limaamu, yaay mbër mi xàlloon yoonu lislaam. Dafa fekkoon aw nit woo xam ni gëmoon nañu Yàlla.
Wax naa ni waaw, lu ñu wax, dañu wax ni ñun tiijaan yi bu ñu lalee suñu mbalaanum wasifa, yonent bi teew na ci. Am de, bu ñu wasifa yonent bi teew na ci. Ñaati mbalaan wasifa la ñuy lal par bés? Kon yonent baa ngi fu ne. Waaw, kon yonent bi lu tax mu ngeen nangu mu nekk fenn fu ne te nangu leen ni ma nga Yoff tëdd te muy mën a nekk ci mbalaanu wasifa wu ne? Yàlla yónni bàyyi la ci dëgg.
Am na solo ah.
Amuñu kuy Seydina Limaamu. Ñun ci suñu boppa, ñun ñi ko gëm, waxuma ka ko gëmul, mais ñun ñi ko gëm naka Seydina Mandione Laay mu tedd ma daan wax: bàyyi laay rek kay bàyyi laay, ku dul bàyyi laay. Dama ne àllaaxira doon fam njiit, amul yonent bu Yàlla yónni ñu di la oowe imaam yowmal xiyaam lu dul Seydina Limaamu.
Ndax ngay mën a gëme koo jàngul fenn, gëm ko bay bëgg a dee, bëgg a weddiloo nag nit ñi ci nu jàng bay bëgg a dee? Man la ne ki nu jàng moo gën a wér. Ah, Seydina Limaamul Mahdil Muntasar kañ yaati faaxiri samaan, mu ngi ci téere yëpp. Fan lay feeñe? Maxri bi lax sa intihan xidam. Xam nga intihan xidam mooy fëndikul tànk yam. Boo eggee Ngor foo jëmati ci géej.
Hamazin mashaa'in binamimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asim.
Bara zalik.
Te awtalin sax bada zalika zanim in kaana za maalin wa banin. Waaw, mais Yàlla ma tontu loonu yonent bi loolu ca diggante yonent beeg Walid bu Muxira. Waaw, Yàlla moomu ndax Limaam war na ko sosal loolu na mu toroxale woon Namruus, taraxale ko Firawna? Lan moo tax defu ko? Am Yàlla daf ko mën démb tële ko tey?
Déedéet.
Yonent bi Yàlla baa ngi nii tëdd ci saw jant ci biir géej.